Mu nekk premier combat préliminaire yi. Ibrahima Ngom Italie en rouge, Doomu Gaynde moo yor jaune vert bi noonu. Beneen combat bi, Ousmane Ndour Kébé ak ki nga xam ne mooy Ibou Dione Caritas. Zongale na ko, waaw, daan na ko. Ibrahima Ngom Italie daan na Doomu Gaynde. Waaw, Ibrahima Ngom daan na Doomu Gaynde. Te deuxième combat préliminaire, Ibou Dione Caritas, Ousmane Ndour. Waaw, oh. Ibou Dione Caritas daan na Ousmane. Waaw, Caritas bu Nguy daan na Ousmane Ndour Kébé. Moo nekkoon deuxième combat préliminaire bi. Waaw, boy ba daw na jël Zé, Zé génne na ko. Ndeysaan, bëre xale dafa métti. Daw na sàcc tànk ba, Zé jàpp na ko, plaqué na ko. Waaw, daan na ko. Général Diouf daan na boy ba. Waaw, Général Diouf daan na boy ba. Waaw, Zole Kombe daan na ko. Waaw, Mboro Abdou Khadir Faye ba daan na combat ak Paul. Souri xar na ko, Paul bañ. Ndeysaan, Souri am na ngem mboot, daan na ko. Waaw, Souri Gaawaan daan na Paul, jël bu rëy la. Souri bu Gaawaan daan na Paul. Waaw, ñaari doomu Palmarin lañu wala Fadiouth. Ki dëkk Fadiouth, ki dëkk Palmarin, ndeysaan. Waaw, Laga Gaskel. Boy Sine Ousmane caxabal, Boy Sine faqat na ko. Ndeysaan, jeexagul de. Beneen combat bi, Pape Guy Gui ak Waly Niakhar. Ousmane doon na ko, Ousmane daan na ko. Ousmane Faye Saas Niakhar daan na Boy Sine. Waaw, Waly, Pape Guy Gui. Waly jël na tànk ba, Waly jël na tànk Pape. Waly, Pape, hee, waaw, Waly daan na ko. Ndeysaan, Waly daan na ko. Waaw, arbitre day wax. Waaw, Waly Saas Niakhar daan na Pape Guy Gui. Ki nga xam ne mooy Caritas moo ko daanoon Ndangaan Kaolack, demi-finale la woon. Tasewaat nañ tey quart de finale. Waaw, fii ci Mbadakhoune. Ibrahima Ngom Italie moo ñëwoon ginnaaw, Ibou Dione Caritas moo teint clair bi. Waaw, donc sama consultant Bass Guy Gui si kambay bu mag yi, Bass Guy Gui. Ne ñaari combat bi revanche la. Waaw, ñoom ñaar tase nañ keroog. Ndeysaan, fee ci Ndangaan ñoo tasewaat tey. Loo ci xam ci seen combat ñoom ñaar?
Combat de confirmation la, revanche bi dañ koy jël.
Jegel.
Vamos.
Takk na ko Général Diouf Mbour Ndour Ndour. Général Diouf takk na ko, da koy daanam déet, mboot doole. Waaw waaw, Ndour Ndour génn na ca ndeysaan, moo ngi koy dóor tànk, dafa diis. Ndour Ndour Général. Waaw waaw, ñu ngay bëre. Ndeysaan Caritas Ibou Dione moo daan Ibou Ngom Italie. Général Diouf Mbour Ndour Ndour. Wa arbitre du àtte combat bi. Moo ngi koy dóor. Aca Souri Ousmane. Waaw waaw. Souri Ouz. Souri sol na koy naax, door na ko tànk, daan na ko. Waaw waaw, Souri Gawane daan na Ouzele Copé. Aca arbitre sifflé waat na. Ndeysaan diggante Général Diouf Mbour ak Ndoundour Kaolack. Zé jàpp na, moo ngi koy dajale. Waaw waaw, mais Ndour du ko may loolu, fàqat na ko. Général Diouf Mbour, waaw, daan na ko. Général Diouf daan na Ndoundour Kaolack. Waaw waaw. Gaskel moo ñëwoon ginnaaw. Ndeysaan. Waaw, Ousmane mi ancien la may nurool, moo fi daan Boy Sine léegi moom Ousmane. Waaw waaw, Gaskel Ousmane. Arbitre, arbitre. Aca Gaskel Jammeh ak Ousmane Faye Niakhar. Wër na ko ndombo, da koy daanam déet? Waaw, Gaskel wër na ko ndombo, jeex na. Gaskel daan na Ousmane. Gaskel daan na Ousmane Faye Sass Niakhar. Aca waaw, Caritas. Caritas Waly. Waly Sass Niakhar la jógee, moo nekk à droite. Caritas mooy teint clair bi. Waaw waaw. Ba tey dara xewagul ci combat boobu. Dernier quart de finale la diggante Caritas Poupuy Ak Waly bu Saas Ñaaxar. Waly moo ñëwoon ginnaaw en rouge. Caritas moom lañ jàkkaar lool noonu. Waly, waaw waaw, Waly am na ngemb. Waly, Caritas. Waly takk na ko. Waaw waaw, luy xew? Mboot, tegal 16. Ndeysaan, caxabal wala tegal 16 wala mboot. Waly mboot. Waaw waaw, Caritas daan na ko. Caritas daan na Waly. Caritas se qualifié en demi-finale. Waaw waaw, Souri Gawane moo doon bëre keroog combat spécial bi diggante Bébé Saloum, Baye Mandione ci Kaolack. Ndeysaan, daf ko ñàkkoon. Gis ngeen ko tey, moo ngi fi di compétir fii ci Mbadakhoune. Demi-finale la taxaw moom Souri. Souri bu Gawane, Général Diouf Mbour. Waaw waaw, daw na sàcc tànk ba. Ndeysaan, Souri, Général. Arbitre, arbitre. Waaw waaw, Souri am na ngemb. Ndeysaan, Général a ngi yoot pour jàpp, mais jàppagul. Faqat, dellowaat ko, plaqué. Souri bañ na. Zé am na ngemb, moo ngi koy bëtt Général. Ndeysaan, waaye Souri day mboot. Waaw waaw, Général Mbour jàpp na ñaari loxo ya. Souri ràcc tànke di ko déglu. Ndeysaan. Général Diouf Mbour, Souri Gawane. Plaqué, mu bañ. Xar na ko, jàpp na tànk ba, daan na ko. Waaw waaw, Général Mbour daan na Souri Gawane. Général Mbour taxaw na final. Waaw, demi-finale. Gaskel, Caritas. Caritas moom ngeen lañ jàkkaarloo noonu. Gaskel moo ñëwoon ginnaaw. Gaskel, Caritas jàppante nañu. Waaw waaw, Gaskel am na ngemb, jàpp na ñaari loxo. Ibou Dione benn loxo ba jàpp. Waaw waaw, Gaskel ndengeñ na ko sa suuf. Gaskel, Ibou Dione. Gaskel, Caritas songole. Oh, waaw waaw, Gaskel Jammeh daan na Caritas. Waaw waaw, Gaskel Jammeh daan na Caritas Pupuy, ndeysaan. Waaw waaw. Ndeysaan, final la, mënut a yomb ci ñoom ñaar. Gaskel jàpp na tànk ba, Zé génne na ko. Gaskel am na ngemb, ndengeñ na ko. Gaskel, Gaskel, Général Diouf. Waaw waaw, Gaskel, Général ñoo ngay bëre, 2 minutes de combat, dara xewagul. Gas da koo dajale bu ko takk, Général a koy xar, mboot mu bañ. Général jël na tànk Gaskel. Général Diouf, Gaskel, ndeysaan, final ba neex na. Waaw waaw, ñaari ndaanaan lañu, ay naataango lañu, seen combat mënut a yomb. Lamu Mbadakhoune la, ndeysaan, commune la nekk ci département Guinguinéo, bokk ci région de Kaolack. Ndeysaan, dëkk monsieur le ministre Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse, de l'Emploi et de l'Entrepreneuriat. Waaw waaw, Ndour Waly Mbergane ñoo fi woote woon. Simba Ndour ànd koog Biram Ñaa fii ci Mbadakhoune. Ndeysaan, di bëgg waa commune bi yëpp, waa commune Mbadakhoune, waaye commune Xelkom Biram fàttewuñ leen. Waaw waaw, Département Guinguinéo duñ leen fàtte, waa Kaolack commune. Général Gaskel. Bëgg sunu frère Malick Diouf depuis Cakalar, ndeysaan Malick Diouf. Duñ la fàtte. Jaw Makodou Sibassor Jaase bu Doudou Sané Jaga Fay. Gaskel nga koy dajale. Gaskel Général. Gas takk na ko, door na ko tànk, fàqat ko, dara xewagul. Waaw, combat baa ngay neex ndeysaan, ay naataango la ñu ñoom ñaar, diggante Gaskel Jammeh ak Général. Gaskel takk na ko. Général, li ngay maye bëri na. Gaskel daana la, champion la, mbërum mag la, kenn du ko may yenn yi. Waaw, ndeysaan, Gaskel Général caxabal xatar bi. Waaw, daan na ko. Mamadou Gaskel Jammeh daan na ki nga xam ne mooy Général bu Mbour. Gaskel Jammeh jël na lambu ji ndeysaan, samedi 18 mars 2023 fii ci Mbadakhoune. Gaskel Jammeh vainqueur sur Général bu Mbour.